Waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk na nga def? Yaa ngi ci jàmm. Waaw, xam naa sa taaliq bi dama ci am ay taxaw seetlu rek yu gàtt, mooy jëmmi wax ne bu ñu généraliser. Waaw, lu bari lu muy ñëw la ci suñuy wax ci ab mbooloo, ne su fekkee ne nit dafa wax sàngam bokk ci mbooloo moomu, ne bu ñuy généraliser. Waaye loolu soo ko tegee ci lii di texte yi, mooy textu sharia, teg ko ci xel, dangay gis ne wax jii nii wax ju doy waar la. Su may teg ko ci xel mooy ci taxaw seetlu, analyser situation bi. Ab mbooloo moo xam ne dañoo am ay kilifa, am ñoo xam ne bal sax mbooloo ma li nga xam ne mooy seen doctrine dëgg mooy jëfe ndigal, luñ leen ndigal ñu def, luñ leen tere ñu ba. Lañu gëm mooy dañoo mel ni ay néew ci seeni sëriñ. Ama néew moom yaay yëkkati loxo, yaay wàcce, yaay dëpp, yaay dëppi, yaay yëkkati, yaay tëral. Waaye ñu mel ni xob rek buy naaw ci ngelaw, fa muy tegu rek ma ngi dépendre ci ngelaw la fa mu koy wàcce. Waaye ñu mel noonu wala mbooloo mu mel noonu am ñu ca nekk fuñ toll di génn ci télé yi, ñëpp di leen gis, ci rajo yi ñëpp di leen dégg, làqatuwuñu, ñuy yëkkati ay mbir di ko wax, di ko askanele ci yoon woowu. Yoon woowu duñu baale du toll ni tarfatu aynu ku wax lu la neexut jëm ci seeni sëriñ. Suñu yëkkati ay wax jëmale ko ci yoon woowu tey, suba, ginnaaw suba, ginnaaw suba, ñu dolli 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 waat, ñépp ne tekk, kenn du leen ŋàññ, kenn du leen jox ndigal. Waaye du yem foofu sax, nga gisaat leen ginnaaw ba ñu waxee wax yooyu dañuy dem ziyaare ji, ñu nangul leen seen ziyaar, bal sax ñenn ci ñoom ñu dal leen di gën a yëkkati, gën leen encouragé ci lañuy def. Ndax loolu dëppoo naa xel nag suñ ñëwee askanale ñoom la ñuy wax mbooloo moom nit ñëw ne bul généraliser, ndax chacun kuy xalaat wax loolu. Ah kay, bañ ko généraliser, ndax su fekkoon ne la ñuy wax déranger na mbooloo mi lu toll ni tarfatul ayn, fa ñu jaar nii ba wax wi wax yi dina fa jaaraat daal di jéggalu ñépp ngir ne ndigal jóg na wala seeni kilifa wala nee nañ leen lii ni ngeen wax ni waru leen ko wax, waaye amut. Yi si fi ñu joxoñ leen baaraam ñu bokk. Kon nag mbir yu mel nii nag bu ñu généralisé, la chaque ne loolu moom njuumte gu mag a mag a mag la. Te di wax nit ñi bu leen généraliser yi wax yu mel nii, dama naan moo gën a dangereux sa wax yi nii. Ndaxte wax yii nii moo waxuma déranger wu leen, waaye bal sax da leen a arrangé, bal dañ koy encouragé, ndax wax yu mel nii moo tax ñu baree bare topp seen yoon wi. Ndax ñu topp seen yoon wi topp ñu ko ndax dañoo liir téere, mënuñoo liir ñu ci ëpp ci ñoom. Topp ñu ko ndax nit dafa jàng alquran bu set mu yéem leen ci ñu mbooloo mi. Topp ñu leen ndax dañ leen a jàngal diine Yàlla ji. Topp ñu leen ndax dañoo réere woon am masala ci diine ñu daat leen koy jàngal. Topp ñu leen lu dul ngir ñaari mbir: fekk nañ seen imaam ak seeni baay nekk ca ñu nekk ca, ak wax yu mel nii, wax yu réye nii ndax leen ci, te kenn du ko jàllale lu dul ñii. Léegi nag su fekkee nag léegi yow ñii nga xam ne leen yónni dong ngir ñuy def propagande yoon woowu noonu, nga ne ñooñu rek ngay waxal, doo waxal yoon wa, doo wax ci yoon wa dara, doo wax ña nga xam ne ñoo leen yónni dara, loolu la fekk ne day nduroo ki tappale. Waaye tappale moom booy doxalinu Sénégal ci jamono ju met ci fan boo mënti jël rek. Wax ji ku ko jël teg ko ci balaasu sharia, da ngay gis ne Ci nit ki ci lu mu yëgul soo wax ji mi ngi ŋàññ yoonu alquran jaar ngir daal di gàgganti mbooloo yi wuteeg lislaam. Yàlla subhanahu wa taala ci alquran wa qalat alyahud Uzayr ibn Allah, yahud dañoo wax ne Uzayr doomu Yàlla la. Ku xam li aju ci wàllu histoire religion yi gis ne yahud nekkul ñoom ñëpp ay wax ne Uzayr doomu Yàlla la. Yàlla wax jooju yahud la ko askanale. Naka noonu wax ne wa qalat an-nasara almasih ibn Allah, naka noonu nasara yi dañoo wax ne kii di Isa moom it doomu Yàlla la. Nekkut nasara yépp ay wax noonu. Kon jëmmi jël mbir yu mel noonu yoo xam ne dañ koy askan ci ak mbooloo ñu xamee leen ko, mu nekk loo xam ne dañ ko seen aslu réer mu leen ci yóbbe ba ñenn ci ñoom di koy wax, jël ko askanale ko mbooloo moom nekkut ak tooñ. Lu dut ne mbooloo moomu nekk ñoo xam ne dañuy taxaw ci lu leer dénoncé mbir moomu, di ko xeex guddeeg bëccëg. Nekkul dañuy xaar ba ñu radd leen ñu doogu ñoo naan du ñun, waaye day jël ñooñu noonoo leen, di leen xeex ci lépp lu ñu mën, beddi leen, tegee leen fële. Te ñooñu la ñuy woote woo suñu ñëwee seeni usul, seeni fondement, dañu gis ne wuuteeg moom tamaaman. As boobaa ñu mun a wax ne ah bu généralisé kii moo génn xeet rek. Waaye génn xeetam googu su ko defoon sax, képp ku ñëw bëgg ko askan mbooloo moom day leer ne kii day caaxaan rek, waaye kii moom mbooloo ma bedd nañ ko bu yàgg. Waaye ñoo xam ne dañuy wax ay njombe, waaye ci mbooloo moom tey lañ fa gën a am kàddu, tey lañ leen gën a yëkkati, tey lañ gën a kontaan ci ñoom, tey lañ leen gën a xëcc taf leen seen bopp. Nit su ñëwee jël mbir ma delloo ko ci mbooloo ma, ñu ne généralisé la chèque, loolu xel bu rafet mënu koo nangu, waaye sharia it mënu koo nangu. Suñ toppoon fii nii Yàlla subhanahu wa taala wax al yahud wa nasara ak yeneen i kuréel, da ngay gis ne boo ci jëlee nekkul ñoom ñëpp a koy, ñoom ñëpp ñoo àndandoo di ko wax, te loolu kenn du ko ŋàññ naan kenn warta généraliser. Barakallahu fiik. Barakaatu barakallahu ya cheikhana Murtada, Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala fay la yiw. Kàddu yi am na solo, leer na nañ, am na duñ ci mën a yokk lu bari ndax daanaka wax nga lépp rek, lu dul rebondir ci benn poñ bu am solo boo tudd. Mooy ñii di jéem a layal lii ñu nekk ne dañ koy jéem a layal ci ñaari mbir yi, ci alquran ak sunna ak ci xel. Dañuy jéem lu mënta nekk, te ñoom ci boppam xam nañu mënta nekk, lu dul ñu de wedd ñoom lañu nekk, ñu bañ koo gëm. Ñoo ngi mel ni rek ku tàllal ay baaraamam ci ndox bëgg mu jot gémmiñam, day sonal boppam rek, waaye du ko mës a jot, mar dina ko rey. Ndax mënuñu fee fàtte, ñoom it mënuñoo fàtte ne daa mbir boo xam ne ñoom ñëpp ko gëm. Waa tasawuf mooy dañoo am leneen lu dul sharia, nañ ko tuddee xaqiqa, nañ ko tuddee baatin, nañ ko tuddee lu la neex, waaye am na leneen lu dul sharia. Te leneen loolu lu dul sharia nit ku mënu koo dégg, mënuñu koo déglu lu dul ne dafa xam leneen loolu lu dul sharia. Waaye loolu su bokkee sa pas-pas, bokk sa gëm-gëm, nga dellusiwaat ne nit ñi nag man lépp lu ma wax rek mën naa leen ko leer sharia, la fekk ne am na tanaqud gu rëy gu ci am. Bal seen sëriñ woowu noonu nga xam ne moom nañuy jéem a défendre, moom ci boppam moo leen wax ne li ngeen di bëgg a def nii mënta nekk, ndax moom moo ne soo leen demee ba gis ci nga la xam ne mooy kalaamul awliya am lu leen ci jaaxal, wax leen la ngóor sa waxoon. Déglu leen bu baax, waxul ne jox leen borom xel yi ñu daal di xalaat, waxul leen ne del leen ko sharia, lan la wax rek mooy wax leen ne kalaamul awliya lastu afhamu, mënuma koo xam. Kii wax, kii mu wax loolu noonu mun naa doon borom xel waaye mënu koo dégg. Ab borom xel la, ñoom ñooy ñoom, man man la, man damaa jàng sharia ba fekk ko, ñoom ñooy ñoom, man man la. Kon loolu mooy wane ne mënoo jëmmi daan ne man tasawuf laa nekk te lu tasawuf wax mun naa koo leer sharia. Yaa ngi ndax sa bopp, yaa ngi nar nar wu rëy, yaa ngi foowee sam xel.
Ndax aslu li nga gëm ci boppam moom moo weddi loolu. Moo tax ñi gën a noppalu ci ñoom, ñi gën a sax jege mën a wax ak yow, mën a ndax nit ñi sax, mooy ki lay wax lii mënoo koo dégg. Kooku noppal na boppam. Ki lay wax ne lii nii mënoo koo xam lu da nga koo ñam, lii mënoo koo xam lu da nga koo dund, lii mënoo koo xam lu da nga am xaqiiqa. Ndax seenu sëriñ ci boppam moo wax loolu ne ñaari mbir yi foog nga boole ko. Waaye léegi naka ngay ñëwee ñi nga xam ne nag mbir mi dañ koo weddi, ndax sharia moo ko weddi teg ko fële, nga bëgg a ñëw léegi ne leen nag ñun sax faat nag lañ yor lépp moom mën na leen ko leeral ci sharia. Loolu ay ndax sa bopp la, waaye ndaxoo nit ñi. Moo tax nag lu nekk dinañ ca dugg, dinañ saaga, dinañ xaste, dinañ waxi dof, dinañ menacer, lu nekk dinañ ko dugg ngir rek dañoo sóobu ci yoon woo xam ne mënta nekk. Ndaxte ña nga xam ne ñoo sos yoon yooyu te ñu bëgg leen a défendre, ñi nga xam ne ñu jaar ci yoon woowu ñoom ci boppam dañoo musta woote ñoom ne charia dong la ñuy topp. Ñoom ci boppam dañoo gëmul ne charia dong la ñuy topp. Ñoom sax far dañoo radd ñii, ndax ñoom dañoo leen xamal ne yoon yii ñu jël nekkul lépp ngeen mën a layale charia. Am na lees lu dëppoo ak charia, waaye am na mbir yoo xam ne nag dëppool ak charia. Ñii ñëw ne ñoom na la dëppool ak charia, wala boog la nga xam ne boog charia mënu koo leeral, wala boog la nga xam ne boog feeñul, wala nga xam boog sama classe gi mënuñu koo leeral, mënuñu koo dégg, ñoom ñu ñoon dañu koy déglulu. Parce que ne mënoo jaar loolu yoonu nar, yoonu sos, waaye mënoo jaar na ci yoon boo xam ne la ngay xel mën na ko nangu. Beneen mbir bi nga xam ne bëgg naa ñu dimbali ñu ci lool ngir bañ a sànk suñuy waxtu, mooy ñu jéem a jël seen xel yi leen Yàlla jox di ko utiliser, wala ñu woo ñu amee xel. Ndax yenn mbir yi moom ma jàpp ne suufe ci xel la, ndax ay ñaar nit ñoom dañuy werante ci ab mbir. Masala ma ne diw sàngam mii moom du wax ko dëgg, nga ne ma diw sàngam wax ko dëgg la. Ma ne diw sàngam wax ko dëgg ndaw bi sàngam wax na, bi sàngam wax na, bi sàngam wax na, loolu yëpp am nañu ay lay ne dara du ci dëgg. Nga ne ma déedéet wax ko dëgg la, luy sa lay? Sama lay mooy diw sàngam moom nee na moom day wax dëgg moom, loolooy lay bi. Li ëpp seeni lay loolu la sëñ bi nee na. Waaw, su fekkoon ne ñu nekk yéen dëppoo nañ ci ne sëñ bi nee na aw lay la, ndax dinañ ñu dégg? Kenn ñu dégg, waaye kon duñu egsi fii. Kon sëñ bi nee na nu mën a doone lay ci kuy ñëw di weddi yow la nga nekk. Xool leen seen tontu yi ñuy jéem a tontu rek, lépp sëñ bi nee na la. Su doonoon sa sëñ bi nee na ca la nga leen di tontu ci mbir ma, nga ne leen sëñ bee ko wax, ñu ne sëñ bi wax ko ne sëñ bi nee na lii, nga mënoon a comprendre. Waaye da nga leen di sëñ bi ci wala tariqa bi wala yoon wi, lii ak lii mi ngi ca, lii ak lii daa wuteeg sharia, ñu andi la yeneen i wax yoo xam ne jegewul lii, ñu ne sëñ bi moo wax lii, kon sëñ bi kon mbir mi wérut. Loolu lu mën a nekkee? Soo leen ñëw di la wan ne lii daa wuteeg sharia ci seen yoon wi, danaa la sëñ bi nee na man sama yoon wi yépp man sharia laa ci topp, man sharia lay topp, wala boog man sunna lay topp, wala moog Alxuraan lay topp. Te sama yoon yëpp sharia lay topp sax moom mënu ko wax, da ko waxee weddi boppam, ndax wax na feneen yi wane ne ñaari mbir yi moom da koy jël. Ala kulli xaal, nañu dimbali nag ba ñu sànkloo suñu waxtu. Lay wi du sëñ bi nee na, lay wi mooy mbir sàngam def nañ ko ci tariqa bi, gëm nañ ko, lii mooy alquran, lii mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñii la ko salaf saalih dikki woon. Wala ngeen wax la ngeen faraloon di wax nit ñi, ñëpp noppalu, lii mënoo leen ko dégg, seen xel toll ci ñu wax leen ne leen loolu nag mooy baatil, loolooy neen liñ bëgg a won nit ñi ay neen la, ndax loolu alquran ak sunna lu wuteeg moom ay neen la. Ala wala bëgg naa daal ñu bàyyi naan ñu sëñ bi nee na, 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 ndax nekkut loolu moo ñu fi tax a toog. La ñu tax a toog mooy mbir yi ngeen di nekk, te ñu tàmbale rek benn par benn, génn ko ba nit ñëpp gis ko, ngeen mën ñëw indil lan mooy lay wi ci alxuraan sunna ak déggoon sala ko amul nag, amoo leen pexe lu dul pa caaxaan ak i neen Topp dëgg Yàlla gi sunu borom, nekk al toppe ci sunna moo gën nekk ku ñu topp ci ay neen ki caaxaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk alxuraan ak sunna, ñu ngi nuyu bokk yëpp, di ñaan suñu borom mu boole ñu defal jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Di nuyu mbokk mi ma indaale numéro imaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di leen jaajëfal, di jaajëfal mbokk yëpp, al ustaas Alpha, Cheikh Fadal, Cheikh Ousmane, mbokk yëpp, yàlla yàlla fay leen aw yiw. Xam naa nañ muñ rek, incha allah dina jàll ci beneen marxala. Étape bi ñu toll, étape bi mooy li waxkat yi di wax, dañuy jéem a leeral, su ko defee ñoom ñu daw làqatu ji ca mbindam mag ñi. Waaye incha allahu taala yàggatul, xam naa ñoom Ibrahima ak ñoom Muhammad suñu ay doom ñooy ñëw jël mbindam mag ñooñu nag càmbar ko. Su boobaa loxo dina dar gémmiñ. Su boobaa ñu xam ne li ñii di wax ni ca kaw la na ca téere yaa ko gën a ñaaw, gën a juunoog alquran ak sunna fuuf. Yàlla xam na ko. Ñun nag état bi ñu toll mooy li ñuy wax rek bu ñëpp dégg ko ci pénc mi ñu génn ko. Waaye incha allahu taala su àdduna doxee dinañ dem boo egg foo xam ne téere yooyu la ñuy jël di ko càmbar. Loolu yàggatul. Ñaan yàlla mu defal ñu ixlaas, moo xam ci wax, moo xam ciy jëf, yàlla nañu ko yàlla defal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Am na nag ci mbokk mi génn àdduna fan yi, am na ku génn àdduna fan yi, am na seere boo xam ne magam doon na ko ci wax, doon na wax ci moom lu jëm ci wàllu tuur ndox yooyu ñu wax, ñoom itam doon ci barkeelu. Dañ ci ab rajo laa ko déggoo, mënu ma am audio ba, waaye maa ngi jéem a def ay recherche su ma ko amee rek, ndax kooku su doon géwél yi lañ koy woowee, dañuy wax naan diw mu ñuy jooyte noppeeguñu. Kooku ñoom ñu ngi koy jooyte noppeeguñu, waaye magam moo doon joxe témoignage ci moom. Mag ji nag mooy jëkkër faatu, yàlla leen yàlla yërëm. Ne seen wayjur moom wayjuram da koy tudde wayjuram, dañ koy tudde maamam, mu ne moom su tuuraan ndox wayjuram da cay barkeelu. Xam naa nag maa ngi wut audio bi, incha allah su ma ko amee daa ko fexe jox kenn ci mbokk yi, incha allahu taala. Di ñaan yàlla mu defal ñu sellal li ma ko waxee, musal ñu fitnay àdduna ak fitnay àllaaxira, musal ñu ci réere la kon yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xayaakumullah. Mbokk, wax nga dëgg, kàddu yi am na solo. Lii waa tasawuf ñenn ñi di wax, ñëpp dar seeni gémmiñ wala ñëpp dar seeni nopp, du daanukat yi rek ñoo koy wax, waaye ay kilifa yu mag ci ñoom ñi ngi koy wax sunu jon yàlla sunu jamono ji, waaye ay kilifa yu mag yu leen jiitu ay siècle siècle ca gannaaw ba tasawuf tàmbalee ba léegi ñi ngi ko daan wax, bind ko ci seeni téere ba sunu jonn yàlla tey jii. Kon li nekk ci téere yi waa tasawuf ba tasawuf tàmbalee ba sunu jonn yàlla tey jii, li ci nekk buñ ko nettalee doomu aadama yi, ñëppay dar seen gémmiñ, ñëppay dar seeni nopp. Loolu nag yàgg na, ba mu tàmbalee yàgg na, ay siècle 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 ca gannaaw, ay téeméeri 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 at ci gannaaw, muy rogalaat nit ñi di ko toxalante, di ko donnante, ku ñëw indi njombe ak njaaxum gu gën a rëy sa moroom ba sunu jonn yàlla tey jii. Ñi nga xamante ne ñoo ne ci tasawuf kay dem bay woote woone yow kaaba gi day ñëw di la wër saa yow nga dem di ko wër, kooku kay mooy nërta aji, kooku joxul aj benn cër. Ana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ngën ji mbindeef ci xeet wi, lu tax mu daan bàyyee ko Madina dem Màkka di aji, bàyyee ko Madina dem Màkka di umra ji? Bu doon danañu toxalal kenn kaaba gi muy wër, ñu ne ko doo dem, yow kaaba gee lay wër si, kon du doon moom. Cër boobu ku ko doon am ci lislaam, yonent bee la ci gën a yey, te amu ko woon. Léegi lu ko yàlla joxul cër bu rëy boobu ci diine, yàlla joxu ko ko, nit di woote woone dana ko ko jox, kooka ma ngay woo nit ñi jëme ca seytaane, waaye woowul nit ñi jëme ca yàlla. Ma ngay woo nit ñi jëme ci réer, waaye woowul nit ñi jëme ci ak njub. Nit ñi nag ñoo war a yeewu te xam lu seen diine. Nit ñi ñoo war a yeewu te xam lu seen diine. Nit day ñëw ne man de yàlla jox na ma yoon woo xam ne képp ku ma ci topp ëllëg yowmal qiyaama dañuy dugg aljanna, kenn du la régler, kenn du la mbugal. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax ba muy wax ne am nay melokaan, moom néewul sax képp koo xamante ne gëm nga ma da nga dugg aljanna, kenn du la régler, kenn du la mbugal. Yonent bi musta wax loolu.
Waaye yonent bi dañuy am na ñoo xam ne danañ am ñeenti melokaan yoo xamante ne ñooñu muy 70,000 ci ay nit ci aw xeetam. Am na riwaay yu ñëw wax lu ëpp loolu. Ñi melokaanoo melokaan yooyu, ñooñu ñooy dugg aljanna, kenn du leen régler, kenn du leen mbugal. Nga xam ne lii tax nga dugg aljanna, kenn du la régler, kenn du la mbugal, yonent dafa laa jàngal ne yow yaa koy def, yaa koy melowoo sax. Nit ñëw ne boo ma toppee rek da ngay dugg aljanna, kenn du la régler, kenn du la mbugal. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu tax waxuñu loolu moom ci boppam ba nit ñëw tëbe fa lay wax lu mel nii? Képp kuy wuyu ñuy wax lu mel nii, yaa ngi wuyu ñu la nar a sànk. Nañu yeewu yeete, nelaw yi yàgg na.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Alquran ak sunna, xam naa di njëkki nuyoo bi ci Seex docteur Murtada, ko ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala mu sàmm ko te dëgëral mboolem ustaas yi nekk, Seex Fadal, Seex Alpha ak mboolem ustaas yi, mu ñoo lim ñëpp. Waaye daal xam naa que li ñu jiital mooy di leen sant, di leen ñaanal, di leen wax ne xam naa day seen xel war naa dal, seen xel war naa dal, ndax yàgg ngeen a dégg ci groupe bi ñu leen wax ne muy man muy keneen, ñu leen di encouragé, di leen wax ne seen liggéey ngi dem, effet ngi am. Waaye loolu mën naa am daaw leen ko xamee noonu. Waaye nag lii xew démb ak tey wala barki démb, luy wane loolu la, luy prouvé ne li gaa yàgg a wax lu dëggu la, te lu dëggu la. Liñ ci xam sax bëriwul. Ñu nekk ci terrain bi, liñ ci xam ñoo mooy ëpp yéen moom. Kon di leen ñaanal jàmm rek, di leen ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala mu sàmm leen te dëgëral leen, yokk seen xam-xam, yokk seen dëgër, saxal ñëpp ci alxuraan sunna. Mu Alpha muy wax lu Alpha wax lu am solo, Oustaz Alpha, muy ne sax ci ngeen def, ngeen ñaan yàlla leen yàlla saxal ci muy képp koo xam ne taxaw na ci diine yàlla ji di ko salfaañe, di ko doyadel, dangeen taxaw weddi ko ca kaw, radd ko ca kaw bu ñëpp dégg ko. Man loolu ca la leen encouragé, ca la leen encouragé yéen ñëpp, mboolem ak fu mën a nekk, moo xam ku nekk ci groupe bi la, ku ci nekk, ndax islam ay nit ci boppam ñoo koy sàmm. Ñun joxoon na ko du denc sama xeet ab kuréel boo xam ne daañ taxaw di défendre islam, duñ ci faale ku leen yedd lu jamono yàqu-yàqu. Kon kuréel boobee ku bokk ca ñoom te mu bokk ca yomb naa xam ne, ndax ni ko docteur waxee léegi, koo xam du mer ci saaga wuñ ko saaga, buñ ko saaga ay waajuram wala buñ saaga jëmmam ko merloo. Lan moo koy merloo? Lan moo ko yëkkati? Buñ laalee yàlla, tuutal suñu àqi borom, wala ñu salfaañi lislaam, te loolu lañ gis. Kon lu leer la, di leen ñaanal jàmm, di leen ko di leen encouragé bu baax a baax. Ñu ngi am solo lool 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 lool, bu leen xeeb dara. Ku fi mën ginnaaw ñoom ñoo mën a salfaañi lislaam, yàq deru lislaam, te bu pare di ko dunde boole ci, te lu ñu am turu lislaam lañ ko amee ba noppi di ko yàq. Damay faral di wax ne ñoom pas-pas bi ñu yor, pas-pas bi waa tasawuf yor, waa tasawuf yëpp lay wax nag, seen pas-pas yi ñu yor, bu ko jullit yëpp yoroon, ana lislaam? Lislaam effacé wu, lislaam effacé wu, ndax lii di xaqiiqa ku ko buñ ko dëggaloon jullit yëpp xam ko rek, lislaam damati. Bu waaye neex woote lu la neex ne caaxaan laa ko teg. Kon nag yu yomb xam ne il faut ñu dajj ko, il faut ngeen dajj ko, surtout yéen borom xam-xam. Yan yàlla fay leen, dëgëral leen. Te beneen bi may bàyyiloo xel yi suñu mbokk yi, muy ñii maanaam tasawuf, di leen weddil dara wala di leen défendre wala di leen séparer, di bëgg a def ci ñoom séparation, naan ñëpp yemuñu ñeetane déet. Gis nga daa am hadis boo xam ne daanaka ab qaayida ab qaayida la am la, ab régal général la daanaka, muy man raa minkum munkaran falyughayyir bi yadihi. Ndax noo mën a ne yow xam nga am xam-xam, am ragal yàlla, gis bokk ci ab yoon, gis ñuy dajji sariya di sànni te nga xam ko, nga noppi, te yow mu leer na yow sa kaddu mën a àgg, mën na ci dindi lu bëri. Kooku yéen a yem, yaa ko wax nga saxal ko, yéen a yem. Te mboolem audio yi ak vidéo yi ñu daj du lu bees, ñoom déggoon nañ ko, xam nañ ko. Lu tax waxuñu ci? Moo tax dugg nañ ci kàmb koo xam ne nag buñ bala ñu cee génn, bu dee nag lu leen radd teg ko ci alxuraan su ñu dawloo ko ne demal tuubi, kon ci tuub lay dëkk fii nii.
Waaw, ci tuub la ñuy dëkk. Tey rek am na kenn benn waay bu mu envoyé benn audio, benn vidéo, ma ne ko wala kii nag koo xam ne la mu wax moo yées fopp li kii wax. Waaw, moo tax fi ngeen jàpp foofu la. Moo tax ay temps yi ci ginnaaw fi nekk naan débat débat asaria asaria, mooy leen lu tax ñu débat ci asaria? Bala ngaa wax ci wàllu ay asmaa wa sifaat kay, nga wax koo xam ne xam na gëm Yàlla dëgg-dëgg, koo xam ne bokkaale ak bidaa moo lal ci aw yoonam, mbooloo mu dul jeex nekk fay yuñ jaamu Yàlla, bàyyi jaamu Yàlla carrément, nga ne loolu mën naa nag ñoo naan ci pas-pas jàmbur, pas-pas asaria, bala nga ci wax doo wax sa pas-pas bon boobu nga nekk. Kon bu leen kenn may yooyu su ruqaam yooyu ñu dugg. Ah, débat général bi xam nañ ko, mooy daj bidaa yi ak bokkaale yi ñu nekk di ci woon ñi. Kon maa ngi guddal, kontaan bu baax ci yéen, waaye ñi daal si suuf yi daal ku leen di weddil boobu da nga rus, ndax man defuma différence entre suufiya ku ci nekk ba noppi naan da ngay kii, parce que boo bëggee lu jub dañ ciy génn, parce que la baax ci loolu lislaam la. Da ngay dégg ko naan na am na ñoo xam ne nangam, déedéet, la baax ca tasawuf loolu boo xoolee ci lislaam koy fekk, loolu moomuñu ko, fa lañ ko fekk. La tax ñu naan tasawuf mooy yu bon, pas-pas yu bon yi ci nekk ñu gëm ko ak jagleeg ay xaqiiqa yu kenn xamul yoo xam ne day membre lislaam. Kon différence boobu il faut loolu leer. Maa ngi jégalu ci audio yu guddi yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Waaw, maa ngi nuyu mbokk yi. Cheikh Alpha, xayaakallah, macha Allah, audio yi am na solo, rawatina nag bi ma bokk indaale, ndax da nga ciy leeral ay leeral yu am solo. Bokk na ci li nga wax ni am na ay wax yoo xamante ni seen biir lañ koy wax, mooy waxu xuraafaat yeeg yooyu ci biir. Loolu waxu biir la, waxu biir la, du waxu biti. Kon loolu ni nga ko leeralee daal lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Beneen bi tamit mooy ku dégg tamit li nga leeral ci audio bi te nekk borom xel, te nekk borom xel, nekk borom xel benn. Ñaareel ba tamit parparloo bañ koo jàpp, dina xam ni li nga wax rek ñu mel ne ay kawaadir défendre diine dëgg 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 taxu leen a jóg, taxu leen a jóg, parce que mënuñu fee bàyyi comme ni nga ko wax njombe yi nga xamante ni ñoom ñoo la ko gën a xam fuuf, comme waa ji di wax ci vidéo bi ci wàllu njaaloo, ñoo la ko gën a xam fuuf, bàyyi ko fi ne cell, duñu wax, doo leen dégg ñu def bind dal ci kaw gaa yi wala ñu def ay audio dal ci kaw gaa yi. Léegi nag ñi nga xamante ne dañuy jóg ñoom di leeral dëggub Yàlla subhanahu wa taala bi, di leeral sunna, di leeral li nga xamante ne moom la Yàlla subhanahu wa taala digle, di leeral diine bu leer, ñooñu la ñuy ñëw di bind di dal seen kaw. Waaw, kon loolu moom mu nekk nag mbir mu doy waar, mu nekk mbir mu doyo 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 doy waar boo xamante ni képp ku am xel nag, képp ku am xel te parparloo bañ daa jàpp, war ngaa xam ni kon ñooñu ñii ay caaxaankat lañ, ay caaxaankat dëgg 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 lañ, te défendre diine Yàlla subhanahu wa taala bi taxu leen a jóg, taxu leen a jóg benn yoon. Barakallahu fiik.
Li ñuy wax nag mooy dama waxoon keroog rek, kuréel gii nga xam ne fan yi ñoom ngeen nekk di radd nii, lii de mosuñu ko woon nangu, ñoom de bal saa lañ ko doon layal, waaye dafa am audio yi circulé woon ginnaaw ba waa ji waxee toj tojam, ma dégg woon am ki doon jéem a layal waa ji ci mbir mi lu mu wax, kooku moom war naa xam nan la mujjee. Waa jooju audioom yooyu xaw ma nu mu mujjee ginnaaw ba waa ji tuubee, donte tuub gi nag man damaa gëm ne tuub bu taqee la rek, waaye du tuub ba nga xam ne tuub bu wér la, ndax tuub gi dèjà rek li ñu war a xoolaat la. Mais wallaahu mustaan, yàlla nañ Yàlla jubal te jubal ñu. Ala kulli xaal, comme ni ma koy waxee, wax naa ko fi keroog, ñoom kenn ci seen kilifa yi daan nax naan ñi yeewu nañu yeewi ñi yeewoogul, maanaam ñi yeewu nañ leen yeewi bala ñoo yeewi ñi yeewoogul. Waaye fi mu ne nii ñi yeewoogul fu mu ne ñoo nekk di yeeweeku. Wax mu ne ñi yeewu de, waaye ñi yeewoogul fu mu ne ñoo nekk di yeeweeku. Lu ko waral mooy ne réseaux sociaux yi, WhatsApp, Facebook, YouTube, ay waay ñi nga xam ne sax ñoom ñoo sos réseaux sociaux yi, yàlla na leen Yàlla ginde sax bañ delluwaat dellusiwaat li nga xam ne mooy Yàlla may leen xol bu ubbeeku bu ñu tuub dugg ci lislaam. Yàlla ndax Yàlla fayal leen, fay leen ko. Macha Allah, kontaan nañ daal. Waaye dama ne seen kilifa ga waxoon rek, ñi yeewu nañu yeewu, dinañ nañ yeewi ñu yeewoogul bala ñoo yeeweeku. Waaye fu mu ne nii moom ñu yeeweegul ñoo yeeweeku. Tënk yi dina dañ de, kaaf gi léppay rëcc, kaaf gi léppay rëcc, billaahi wallaahi watallaahi. Waaw, tawxiid rek mbaa torox, sunna mbaa sonn.
Na ca kaw ca kanam rek. Ay barakallah fikum, xayaakumullah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.